Tooguma rek di ree, ñu naa ma mbeng looy ree, waxoo kenn di siñ ne fàng. Réew ma kàddu mbaate jëmmu saam xel, jëfi Iran ja mooma may mbégum xol. La xew fa Njaañ, nattu ba dal sëñ Xaadim, ustaas Iran Ndaw na ko buur fay jëfam. Sa kàddu rek ba mu xewee nga àddu, la nga ca wax taxoon na noon ba dandu. Sincérité ak modeste seen maxnaaya laa gis sa jëf ci daara moo yëm gaaya. Man nag lu baax laa munta muñ fu mu nekk, ma bég ca ñaan Yàlla fayam nga dikk. Man baa gisee Iran fa Njaañ ak gaalam, ay saako ceeb diw ga mënoon na caayam. Boole ca suukar wakasaa cuuraay ya, bokkaate wuñ yambar gisul jàmbaar ya. Mu boole cay téere kasaa yéreem ya, yët Bamba Gay fa Njaañ ca biir dongam ya. Boole ca enveloppe bu def ay million, kon jërëjëf nun donga yee la waayoo. Montor bu taaru boole ko ay waxtaan ngir xam ne waa daara waruñ di ñeetaan. Jaajëf Iran, ku mel ne yow la daara di tiitaroo ngir yéen a xam sëñ daara. Sa jëf ji nekk la ma ca jànge moo tax ma bind way wi ngir wolof daa am cax. État xuppeem la fob jëme ci daara, jaar ko ci Njaañ Xaadim ma yor fa daara. Bu ñëpp ne tekk waxuñ ak liifam, du yem ci sëñ Xaadim mbiram mat naa xam. Iran Ndaw, ma ne ko yow noppi woo te toqi woo di tàyyi, daara la ñor ngir moo la jox sa may yi. Yàlla na sa fan wi gudd lool, sa wér gi ànd ak sawar, nu àndu jow suñ gaal gi. Oustaz Iran, yàlla na sa fan wi gudd ak ku mu neex fanam war nañ ko ñoddi. Amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa man walahu. Ndem baa xumaat mënuma seetaan lu baax ku ko def, ma gis ko wax loola, ñaan buur Yàlla fay la sa jëf. Ku man la way lii bu dee partagé it la mu def, buñ dee fay fay ko góorgóorlul ba sof ci sa jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.